Bi 2-0 lay doon.
2-0 pour kan?
Mali. Non, c'est sérieux, Mali day door Sénégal malgré je suis sénégalais, mais Mali dina door Sénégal, lu leer laa.
Béggee kër gi, siyaar, nuyoo, jox leen seen wàcc waaye j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm. Ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaan aussi ngeen wéy di abonné ci TKF TV 1, ndax nag dégg nga kër gi pour football la, pour lépp la, pour culture, pour politique la, pour lépp loo xamante ni yéen soxla ngeen ko rek, dañu xëy daal di indi. Kon yaakaar naa gars yi dañuy dem déglu lii. Gis nga, dama koy faral di wax, dama koy faral di wax, mbiru Yàlla suba kenn xamoo ci dara. Te man dama mënu comprendre sax un Sénégalais, yow nga taxaw am audace Sénégal di football, nga ne Sénégal dañ koy dóor, te yow li nga war a ndékkee suba xamoo sax ndax xam nga ko lan la war a doon wala xamoo lu. Mais nit doomu aadama am na fit. Gars yi nañu doon déglu lii te ñëwaat continuer, ñu wax leen aussi luy CAN bi, surtout suñu match bi ñu football démb, ñoom Mamadou Niang, ñoom Akon, Wally Ballago Seck, dégg ak ñoom Mbaye Niang, voilà, gis nañ leen aussi ci stade ba démb. Dañuy dem déglu kii pendant une minute te ñëwaat, kenn du leen wax. Woy leen di abonné gars yi, let's go.
Ñàkkul ne am ñu may saaga. Mais ku ma saaga tamit ak moom it. Waaw, ku ci xalaat wax bu ñaaw tamit ak moom it, xalaat naa li ko raw. Bon, li may wax nag neexut a dégg. Xam naa ne sénégalais la. Mais boo waxee dina am sénégalais yu mer. Waaw, te xam naa ñàkkul ne am ñu may saaga. Mais ku ma saaga tamit ak moom it. Waaw, ku ci xalaat wax bu ñaaw tamit ak moom it, xalaat naa li ko raw.
Mais li ngeen nar a wax.
Match bi 2-0 lay doon.
2-0 pour kan?
Mali. Non, c'est sérieux, Mali day door Sénégal malgré je suis sénégalais, mais Mali dina door Sénégal, lu leer laa la wax, fu leer laa ko teg. Li ma wax nag neexut a dégg.
Père, est-ce que ñeme naa dugal vidéo bi?
Non, mais da nga koy dugal, pourquoi pas? Mais man sénégalais la, ku nekk da ngay joxe sa xalaat. Man sama xalaat laa wax ak li ma xam laa wax, mais Mali day door Sénégal.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg. Fu leer laa ko teg. Am nga ay joueurs yu baax, am nga équipe bu baax, mais football de football caaxaan, da nga dem bëre caaxaan. Seen kët si leen nul, xamul dara. Pape Thiaw.
Père, nga ne Mali day dóor Sénégal 2-0.
2-0, man maa la ko wax. Dinañ ko waxaat fii. Su amaatee nga ñëw fii. Fin du match après nga ñëw fii.
Noo tudd? Joxel tur bi ak foo dëkk.
Maa ngi tudd Idrissa Sarr, nekk kii Tambacounda fi nekk quartier Goura Ndiaye. Lu leer laa wax. Li ma wax nag neexut a dégg.
Yaa ko wax de.
Non, maa wax li ma wax lii neexut a dégg.
Gars yi, man waxuma ko de.
Damaa ne. Am nañu équipe bu baax. Am ay joueurs yu baax. Mais suñ caaxaan moo ñu ëpp doole.
Moo tax duñ dóor Mali.
Non, duñ dóor Mali. Parce que Maliens yi, rigueur bu ñu àndal, boo seet depuis CAN bi démarré, ñun amuñu rigueur boobu.
Yàlla.
Malgré ñoom dañoo raam bu egsi fii, mais Mali day dóor Sénégal 2-0.
Fit daa daw sax.
Non, lu ma la lu am la, dinañ ko waxaat.
Merci père.
On est là, jërëjëf.
Li ma ci wax ba wax ci rek moom mooy luy xew suba wala li xew ci kanam tuuti, Yàlla rek moo ko xam. Ñun ay doomu aadama la, nañu yem fi ñu doomu aadama war a yem. Ñun dañuy dem bu bëgg a jël turu Yàlla wala bu bëgg a jël li nga xamante mooy di cëru Yàlla ci mbir mi. Am na ci loo xam ne dafa sax ruuslu, am na ci loo xam ne dafa sax ñaaw. Dëgg la nag, ñoom ñu ci bari di wax ni ñii ëpp nañu papa, mën nañu maam, ñii suñu papa la, mais nag bon, nation bi Sénégal la ñu mayut kenn, la ñu du xajal kenn nga ciy wax wala nga ciy def naka ci dul noonu. Il faut ñu leen def yu mel nii, il faut ñu leen wax yu mel nii pour ëllëg buñ koy wax wala buñ ko bëgg a def, ñu xam ñoom après yan conséquence moo leen ciy fekk. Waaw, ñu xam yan conséquence après moo leen ci daal di fekk, parce que dafa sax yomb. Ñun ñu war a mën a seetaan suñu mat, jënd suñu maillot, jënd suñu bracelet, jënd suñu drapeau, war a seetaan match ak confiance, nga génne sa vidéo ci heure bu mu la neexee, nga ne Sénégal dañ koy dóor 2 buts à 0. Après loolu ñun même bu ñu xamul sax day ñëw suñu xel tout le temps. Même bu ñu doon bëri Mali dugal, da ngay dégg gars yi naan eh sa waay am na lu ma waxoon, day ñëw suñu xel. Bu Yàlla defee, Yàlla mën na ko, Mali dóor Sénégal 2 buts à 0, nga génn takk rajo yi, moom àdduna moom Sénégal yëpp ci ngay doxee nag, commencé nag du lu keeku. Waaw, ci def say mbir, ñu ne moo ak a xam moo fi waxoon lii, moo fi defoon lii, te fekk Yàlla xam na ni dafa sax tombe. Ñu ci bari ñu ngi moom dëkk bi, ñu ci bari ñu ngi moom réew mi, ñu ci bari ñu ngi moom nit ñi, te wallaahi xamuñu, mënuñu, xamuñu sax lu ñu war a añee suba, wala xamuñu bu ñu xëyee ñoom lu ñu war a ndekkee, alors que kër gu ñu dëkk. Waaw, am na ci loo xam ne dafa sax ñaaw. Ma ne hey, respecté lañu suñu équipe nationale bi laa wax. Suñu équipe nationale bi, ku ci monti wax positif nag ñu ko bàyyi laa wax, bàyyil ñu ko. Bon, dañuy dem Mali. Xam ngeen ne am na la fa xewoon, kenn du leen wax. Gars yi, seetaan lii léegi ñuy dem, seetaan leen lii.
Xawma Bakayoko, xawma Sinayoko, xawma Bangoura. Moom mi nga xam ne aussi demi-finale tennis Mali bi daf ci dal. Moom lay wax sànq, ku ci am benn résultat positif rek moom dëkk bi mu dal ci na match Sénégal bi wala Coupe d'Afrique mën na ko indi, na ko gars yi fay xaalis bu bari, gars yi fay ko xaalis bu bari, mu diggaale ak ñoom. Far Yàlla mu dem ne lii jëmu kër, waaw, mënu ko liggéey, mu daw. Kër nga mu amoon Mali, gars yi dañ ko sakkaase, def ko lu leen saf. Waaw, bu dawaloon, bu match bi jeexee Mali ñu dóor ko, la ko fay fekk mooy gën a métti li mu am actuellement. Ba tey damay ñëwaat, xamuñu ñoom lu ñu war a reeree laa wax, ëppuñu ci kenn xam-xam, xamuñu fu ñu dëgg seen tànk. Waaw, fa ñuy taxaw xamuñu ko, dëgër fit rek moo leen jàpp. Waaw, kon su ko defee ñun ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan wala ñoo leen di déglu, ñooy rawal suñu xel, xam fu ñuy teg suñu tànk, xam lu ñuy dugal suñu bopp ak lu ñu dugal suñu bopp yi. Ëpp ñu leen xam-xam, guñ leen a xam tous, dàquñ leen a jaamu Yàlla, dàquñ leen a yëg Yàlla laa wax. Ñu ci bari sax nag kay caaxaan la ñu nekk. Gars yi nag, match passé jot ma jàppante quoi. Seetaan leen lii, ñëwaat, seetaan leen lii.
Mali ñooy xeex. Ñun benn bopp la. Football rek moo nekk suñu diggante, mais duñu mës a xeex.
Parce que lii lu tax ma indiwaat ko, dugal naa ko, xam na xëy naa ñu bëri comprendre lu xew. Dafa am benn waay bu doon vidéo léegi, fekk bii match Sénégal bi jeexee, gars yi am ñu doon tafu, voilà, xam nga rek ñun nit ñi bu ñu dajee, ñun ñu ngi woon ci biir di seetaan, mais ñu génn, bi ñu génnee ci lañ gis ñi di xeex jàppante. Am beneen gaan bu taxaw fee di caméra ne Sénégalais yi ak Maliens yi ñoo ngi xeex. Est-ce que yéen a ngi dégg loolu? Mais waxul ko en wolof. Xam naa ne man am na benn dëkk bi ma jox ne fa la dëkk quoi, am na bu ma yaakaar ne ndax làkk boobu lay làkk. Léegi man ak jigéen bi fekk ñu ngi leeru di génn ci bunt bi ne ñu dégg ko, ñoo ko attaqué, ñoo ko attaqué ne ko supprimer vidéo bi, li ngay wax tegu ko fenn. Fii ban Sénégal ak Malien nga fi gis ñuy xeex? Li nga wax tegu ko fenn. Mu naan yéen bëggu leen jàmm, nangam ak nangam, di wax olof, bëggu leen jàmm. Mu ne ko yow yaa bëggul jàmm, parce que boo nee fii di caméra ne Sénégalais ñu ngi xeex ak Malien, comme si que ñun dañoo dal ci kaw Malien yi. Loolu mën na indi seytaane boo xam doo comprendre. Léegi Sénégalais yi nekk Mali ñoom, après suite bi lan lay doon ci ñoom? Waaw, match bi jeex na, am ku doon tafu, gars yi di ko dóor, di ko teg ay métit, mu ne Sénégalais yi ñooy xeex ak Maliens yi, ñu dal ci kawam. Hey, ba ñu mu ci woon dara yàlla, parce que mën na indi guerre genre yu mel noonu. Exemple, benn camion malien bu paanoon fii nii, ñu teg ko ay métit, Malien yi gis ko ci internet bi, Sénégalais yi nekk Mali am nañu problème. Te démb gis ngeen après match Sénégalais yi ñu réactionné ci Maliens yi, ay frères lañu, ñoo bokk. Te gëm naa ne Maliens yi dañuy wëy di supporter équipe nationale bu Sénégal pour mu jël coupe bi, ñoo bokkul lépp. Beneen bi ñuy bég ci Mbaye Niang, Mamadou Niang, Mbaye Niang, gis ngeen ko, ñuy bég ci moom bu baax a baax a baax. Franchement parler, ñëw na assister Sénégal gagné. Akon ñëw na, Sénégal gagné, macha Allah. Maanaam ñoom dañu ñëwoon pour dooleel ci équipe nationale bu Sénégal. Diouf moom toujours mu ngi ak équipe bi. Mamadou Niang aussi gis ngeen ko, ñëw na. Même Wally Ballago Seck aussi ñëwoon na pour dooleel équipe nationale bu Sénégal. Kon bég nañu, am nañ contentement, di ñaan rek incha Allah équipe bi wéy ci lancée bi mu nekk, wéy ci domaine bi mu nekk, di wéy di gagné. Parce que gagné équipe nationale bu Sénégal, ñun ñëpp mooy suñu mbégte, ñun ñëpp mooy suñu bonheur, ñun ñëpp loolu la ñuy gis di kontaan quoi. Kon équipe bi na wéy di gagné, na wéy aussi di ko def. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal, Sénégal di wéy di gagné incha Allah ci barke Seydina Mohamed. Kër gi lii lañ leen andiloon, wéy leen di abonné ci biir TKF TV. Comme ni ma ko faral di waxee, football, handball, volleyball, politique, culture ak lu mu mën a doon rek, yéen bëgg leen rek, fii rek lañ koy daal di teg. Di am mbégte bu baax baax, franchement parler, liggéey bi ni ngeen ciy jàppee temps yi nag moom CAN bi rek, voilà, CAN bi rek, vidéo yi ñu doon def ci côté bon ni ngeen ko doon gisee. Diggoon naa leen fi Samba Diallo, defal nañ fi Sidi Lamine, defal nañ fi Samba, bon, comment dirais, Non, diggu naa la fi Samba def fi Samba Diallo, mais bon, ñu ngi ñëw ci Samba yi incha Allah après Coupe d'Afrique bi. Mbay leen ba loolu gars yi, ca kaw sa kanam ci lu baax, yéen rek, ñun rek, incha Allah. Jaa ngeen jëf, woy leen di ñaanal équipe nationale bu Sénégal. Ñu Sénégal rek lañ ko topp, toppuñ beneen nation, toppuñ beneen équipe, toppuñ beneen dëkk, Sénégal rek. Yàlla nañu Yàlla may ndam lu sedd guy incha Allah ci suñu demi final, dem final, jëlee ko ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mais gars yi, borom may kii dégg na après match et après match, xool li.
Waaye Yankoba mi caaxaan na. Yankoba, Yankoba nag daa mën na foo nag tamit nag. Match bi jeex na tamit nag, tijjil Yankoba. Yankoba, Yankoba, yow tamit nag bàyyi ni ngay def nga tijji jaay, nit ñi dañuy bëgg a reer. Lii match la woon, jeex na nag. Am na ñoo tane. Ana Botswana? Ah waa, génnal jaay nag Yankoba. Am na loo xam si ni nag wax dëgg Yàlla nag daa baaxul. Lii Coupe d'Afrique la woon, foo kese la woon. Waaw, yow dem nga ba quart de finale. Ana Botswana? Ana Tanzanie? Gambie gii ñu jege demut, dafay nekkul. Waaw, loolu tamit nag wax dëgg Yàlla, yéen Maliens yi war ngeen ko mën a bàyyi nag, wax dëgg Yàlla. Yankoba, wuy ma, anamu? Waa, nee ko mu tijji nag jaay nit ñi nag, wax dëgg Yàlla. Xam naa loo xam si ne dafa jëkkul jaay. Ah, coupe baa ngay wàcc Bamako, rafetul. Coupe bi kay fii lay wàcc, ñu indil leen ko ngeen raay joxe fukk. Waaye bu coupe bi mënut a wàcc Bamako, baa ni nga def Yankoba. Anamu? Ana yang? Tet tet tet, moom ci biir mi ngi tàkk, waaye Yankoba jaayut. Waaw, wuy ma Yankoba. Waa léegi jël ma mburoog mayonnaise. Ah, léegi jël ma mburoog moutarde, jël ma mburoog moutarde. Waaw Yankoba, duñu dimbali tijji jaay ñu. Ay, lii de kenn musu ko wax. Yankoba mi nag caaxaan buñ de, lii de kenn musu ko gis. Ko yóbbu dem jënd ngalax de, ma ne ko yóbbu dem jënd ngalax ak caakiri bi. Yang dégg nga, mi ngi ci biir naan yang mi ngi fi yang.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice.
Allez,
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de